Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi toog ak Père Max Mbargane ci événement bi nga xamante ne yaakaar naa ne yéen ñëpp jot ngeen ci, muy combat Papa Sow ak Siteu. Gannaaw bu mu war a bañ ko waree bëree le 5 décembre, ngeen gis la ci xewoon. Waa Jàmbaar Production di structure bu bees, comme nu Père Max laa toogal, man sañ na maa wax ay olof, su ma jubee mu gàgganti ma. Am olof Njaay nee na xëbal yar bu njëkk ba nay dal. Ah Père, gannaaw ba ñu ñëwee ci Sokh ak Franc, tëgg combat bu rëy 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 rëy, ñu yaakaar ne fa la ñu yem, ñu ñëwaat ci Siteu ak Papa Sow, combat bu nga xamante ne tey amateur yi dañ koy xaar. Yow nga ñëw fii nga xamante ne mooy seen makkaan pour signer li nga xamante ne moom mooy contrat bi, waaye jëlaale tamit sa avance. Bëgg nañu waxtaan ci loolu. Dama lay nuyu, bàyyi la ko nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan ko. Maa ngi lay ziar bu baax, Père.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la kontaane, di rafetlu rek, di baal nit ñi nag àq ci weeru koor wi ñu ne. Di ñaan mboolem la ñu ci jaamu, yal na ko Yàlla nangu, rëcc rëcc Yàlla jéggal nu ko. Di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm. Coow li bëri woon na, mais finalement mujj nañu d'accord ak promoteur bi, ba ñu ngi nii di càmbar contrat yi pour xaatim ko, dëgmal combat bi.
Comme ni ma ko waxee rek, combat bi ñu ko bëggoon dañu bëri. Ñaari mbëri ñoo toll noonu, wala combat bi ci boppam lañ war a servir amateur?
Waaw, ñaari mbër yi sax toll nañu noonu, ndax làmb day toll moment boo xamante ne nii boo wanee sa bopp ci làmb, nga xam ne mbër mi sa lépp événement la. Boo bëree mu doon événement, soo bàkkoo mu doon événement, booy def open press mu doon événement, da ngay xam ne bokk nga ci làmb. Te ñoom ñaar ñëpp nag mel nañu ñoom dañoo bokk ci làmb, làmb daf leen a soxla. Moo waral dayoo combat bi toll na noonu. Te bu dawee tuuti di nga xam ne làmb ji, fu làmb di yegg, ku làmb jooju yegg na fa.
Promoteur noonu lañ ko soxlaa woon. Ñu bari yaakaar naa yow def nga benn sortie sax ci sunu làmb buy dëggal ni lu tolloog trois promoteurs doon nañ la contacter pour combat bi. Lan moo taxoon mu dëgëroon?
Waaw, ñun dafa am lu ñu soxla woon. Finalement promoteur bii ñu séqal d'accord na ci li ñu waxtaan ak moom, moo tax ñu tombé d'accord. Waaw, du lépp la ñuy wax nag, mais daal mboolem proposition yi waxtaan woon ak moom d'accord nañu ci, moo tax finalement ñu xaatim ko.
Ku mel ne Siteu, gis nga, yaakaar naa ne seetaan nga vidéo bi moo ko jël barki démb sax. Ma ne ko proposé nañ la benn somme, ndax tudd naa somme ba ni ko dégg naa fay nañ la 50 millions, mu ne soxlawul 50 millions ci koo xamante ni la mujj bëre matul 50 millions. Ay valeur am la xam, li ko topp ci ginnaawam la xam, wala dafa xam ni muy andil problème.
Waaw, Siteu lu ñu ko fay rek mérité na ko, ndax bañ nañ ko bu événement bu mag amee sax te làmb ja feesul, dañ naan bu doon Siteu. Kon moom nitu événement la, loolu Yàlla dogal. Dañ koy ñaanal rek Yàlla defal ko ci ndam, bu ko defee ñu waajal combat bi, ndax boo toogee te amoo combat day métti, ndax da ngay continuer jàppale say frère, seeni contact, seeni lépp. Kon toog te amuloo combat day daal di métti. Waaw, loolu la.
Loolu la. Combat bi nag dafa mel ni am na lu ngeen war a leeral seen diggante ak Papa Sow, ndax dafa am fu ngeen jaaroon, combat ba yàqu, te nag baaram yëpp yéen lañ ko joxoñoon.
Waa, xam nga combat bi ba léegi dafa des ci bopp nit ñi. Moo tax wax naa ko démb, ma ne Siteu jamono bii mënul am adversaire bu gën Papa Sow, Papa Sow mënul am adversaire bu gën Siteu, ndax combat bi des ci bopp nit ñi. Foog ñu bëre rek, ki daan daan, ki daanu daanu, ku ci ne dem witi leneen. Damay bëgg na kii daan doon man, ma daan dogum dem witi leneen.
Père Cheikh Ndiaye moo yor Papa Sow, dañ leen xamante ngeen yéen ñaar bu baax a baax, waaye nag yow xam nga bu baax a baax, xaw ma fu ngeen jaar nag yéen ñaar.
Non, Cheikh de moom.
Da ngaa indi nees, mu indi.
Ah, si nees moom xam na ma moom, ba ma indee nees moo indi Papa Sow.
Yaa indi woon nees boobu.
Maa indi nees, te nees moo indi Siteu Lamsar. Léegi ren bi daan Papa Sow, nees jox na ko rakam ko fiisam.
Mais indi woon nga fëgala mu indi kii de Bruce Lee.
Na waaw, mais déggoo li ma wax. Kon nag bu mu tudd xam.
Ndax buñ ko toppee day daal di métti, ndax bi mu indee Balla Diouf, gis nga ni ko Tidiane Faye def, mu indi Ousa 1, indi Ousa 2, bul lim Fass, li ma leen daan daa bëri de, boobu ñu ngi Fass.
Miin nga leen de kon.
Waaw, yow noonu day wax rek moom, xamee gi xamee nañu ah.
Bi mu toogee fii sànq nee na ko Père Max daal mooy wax jaanu jaanu mos jinax du ko yor.
Waaw, loo muus muus sa goro gën laa muus, loolu samay kàddu la. Mais daal di ñaan rek Yàlla def ci ndam. Ñi ngi waajal daal, ndax ginnaaw boo amee ndam, boo amee combat préparé, boo amul combat préparé, kon ñi ngi ci préparation yi.
Préparation bi ba passé bi mu sumee ko forme bu mu andi, am na ñu ne convaincre leen. Yow, forme bi Siteu andi woon, ndax bu mel noonu ngay sàkkuwaat ci moom ci combat ak Papa Sow bi?
Man convaincre na ma, parce que man dama gëm làmb. Gis nga Siteu bi mu yegsee, waxuma dayo bi mu indi, mais Siteu dama ko seetaan entraînement.
Contact.
Mu day takk ngeen bu timis ba guddi, ku mu pare jël keneen. Du sonn. Moom xam na ne man dama gëm contact. Waaw, looloo tax amul benn problème.
Forme boobu bu mel noonu sàkkuwaat nga ko ci moom wala bu ko gën a kii?
Sàkku naa ko ci moom ne xam naa ko doful li koy xaar ci combat bi, ndax yenn adversaire yi muy xaar ne xalaat ne ñoom la war a jël, mënoo leen a jël di xalaat di daanu ci Papa Sow. Ñun koy li ñu xalaat mooy le jour ji Yàlla ànd ak ñun, ñu daan Papa Sow dem witi leneen, te nag loolu lañ gëm, waaw.
Côté wàccaay, fan nga koy waajale, fii wala day dem États-Unis?
Waaw, mënaguma cee wax sax, mais xam naa ne daal dana dem fu wér. États-Unis bi mën na ne, mais mën na bañ a nekkit, ndax am na ñu gis ne léeg-léeg bu tukkiwul dem ay États-Unis fii lay ëppee doole. Yooyu yëpp ay waxtaan lay doon. Xam naa daal staff bi dama leen delloo bal bi rek, ndax du man yoruma lépp, donte am naa ci kàddu nag. Yeneen ci des ma dogo ma ñu dogo jël matukaay, mais affaire équipe la. Mais daal li ñu bëgg mooy mu indi doole ju wér, indi fula, indi fayda, waaw.
Indi xeex bu ne derby Parcelle.
Non, du bàyyi dara, non, du bàyyi dara, du bàyyi dara, lépp lay teg ci yoon.
Combat bi ci ban mois lañ la wax, saison 2022 bi?
Xam naa ne bëgguma sori, mais ñi ngi bëgg mu doon saison bi avant mondial bi daal. Bëgg nañoo tàggoog combat bi dem witi leneen, su ma juumul ak li ma déggoon ci promoteur bi.
Loolu après dinaa ko laaj promoteur bi.
Laaj promoteur bi, dañ xam fan la wànnent di mujjee ak bëtam.
Avant mondial bi da bëgg ngeen a tàqale mondial bi, yaakaar naa novembre la. Production. Waaye nag combat bi dafa am ay enjeu, comme ni ma ko laajee Cheikh Ndiaye sànq. Yow di yaakaar naa ni ku mën a wax ak waa axlu làmb nga, waxuma sax tarkindaay kese, waaye yaakaar naa ni tey axlu làmb fu ñu nekk rek am nga ci ñoom cër. Ban message ngay lancé combat bi, ñu jaay ko ci jàmm ak salaam, ñu def le tout pour ñu bëre ko ci jàmm ak salaam, que le meilleur gagne?
Waaw, combat bi jaay na boppam ba noppi. Li ci des rek mooy woote non violence. Li amoon incident la, bëriwul lu muy am ci làmb, c'est une première. Lu la bett nag man la, mais ñi ngi ñaan rek boo lëgee lu mel noonu bañ a am, bu ko defee ñu mën a continuer làmb ci. Mais ñi ngi woo ñëpp ci jàmm, di woo ñëpp ci salaam, ba li amoon bañ a amaat, ñu bëri ci jàmm, bëri ci fulla, bëri ci fayda, Yàlla may ñu ndam, ñu ñibbi.
Mobilisation boobu fan lañ jógee, ñooñu ñuy topp ci?
Waaw, xam nga Siteu nag moom, mën nga ne Siteu Sénégal la, phénomène la. Waaw, Siteu Sénégal la. Nit ñooy wax bàyyi banlieue bi rek, mais Siteu li koy topp romb na banlieue bi. Siteu Sénégal la koy topp.
Wala yow sax xamoo fi ñuy jógee.
Non, xaw ma ñu koy topp, mais ñi ngi ñaan rek Yàlla defal ñu ci ndam.
Ah, man day jaaxal na te da ngay gis ay xale rek ñoo koy topp.
Ah, mais xam nga Siteu nag moom Siteu xale yi la, ndax moom xale la. Mais daal loo ci mënti dégg, ñi ngi ñaan Yàlla defal ñu ci ndam. Ñi ngi waaj waajtaaj bu wér te wóor, di ñaan le jour ci Yàlla defal ñu ci ndam.
Garga 2 Mama Lamine. Laaj naa ko ci keroog, nee na nag combat boobu mooy combat.
Waaw, boobu combat am la, ndax bañ na ko ba ne moo tax ma dagg sama séjour daw ñëw, daw ñëw. Boobooy combat am, mais amul benn problème. Loo ci mënti dégg, ñi ngi waaj, ndax bëri na ñu am ay combat ci biir école de lutte bi, mais ñi ngi ñaan Yàlla combat yëpp Yàlla defal ñu ci ndam. Ñi ngi ci pleine préparation.
Mama Lamine mu ngi ci, yaa ngi koy gis.
Waaw, moom ñëwagul sax ci équipe bi, mais fi mu toll yëpp maa ngi koy xam, ndax ñi muy àndal it ci équipe bi la ñuy jóg di ànd ak moom. Mais xam naa balaa combat bee ñëw danañ def bloc ñun ñëpp, xàcceendoo, dóorandoo, di ñaan Yàlla defal ñu ci ndam ci combat yëpp.
Ndax yéen ak jàmbaar la de, 2-0 lay doon wala 1-1 wala lan?
Waaw, 2-0 laa gëm man. Waaw, moom laa bëgg, moom laa bëgg. Dogal bi nag Yàllaa ko yor, damay bëgg mu jox nu ko nag. Ñoom ñu muñ, boo léegee nag ñu amaat ndam ñoom. Waaw, ndax équipe bu bees la.
Ana Youssou yoole yoole?
Yoole mi ngi fi di waajal, mi ngi waajal. Waaw, moom it saf-sap.
Man Youssou, man ni ma ko gisee ci open press boo ko fekkee salle dafa bari kersa.
Xaaral ba ci kanam tuuti rek.
Boo ko fekkee salle day bari kersa.
Xaaral li xale yi naan laf cat, xaaral tuuti. Waaw, bu takkoo ba génn fa la mbër gay ñëwee. Waaw, mais lépp.
Presse day am jikko de.
Waaw, mais daal xam naa ne daal.
Ñoom ñi ci am ay combat yëpp, ñu ngi ñaan Yàlla defal leen ci ndam. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.